Di jiital ci nuyoo bi, fa tabaarakallaahu, aimma yi nga xam ni ñoo jóg léegi, waaye nuyu kilifa yi toog ci taabal ji, di madame le ministre Adja Ndeye Saly Diop Dieng, madame le ministre d'État Hadja Ndeye Marème Badiane, waaye nuyu monsieur le maire Alxaaji Abdullahi Timbo, nuyu fa tabaarakallaahu suñu jigéen bële, honorable député Ajaratu Awa Niang, nuyu Ajaratu Penda Mbaw mi ñu toogal ak ñi ci taabal ji yépp. Ñu baal ma rek, waxtu wi moo tax. Waxtaanu tey dañu wax ni nañu waxtaane jigéen ak li Yàlla def ci moom, ndax war naa politique. Lenn rek moo ma ci xaw a jaaxal, mooy est-ce que laaj bi yéexul? Waaw, damay laaj. Ñaar nag dinay am ci laaj, baal leen ma rek, ñaar dinay am ci laaj. Mooy nga xam di laaj ngir bëgg ki xamul xam. Doon na dal Jibril ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jibril day ñëw bëgg ñi toog xam, moom xam na te xam na ni yonent bi xam na, mu laaj ko ni ko lan mooy lislaam, pour bu ko yonent bi tontoo ñooñu xamaale ci. Mën na doon loolu. Waaye it léeg-léeg it laaj dara dina ci am, nga dugg ci mbir ñàkk a xam, nga dem ba sori ci, nga laaj, ñu tontu la, la ñu la tontu du la arrangé. Dafa dal waa ji, dafa fase jabaram, ni ko fase naa la pasem xiin. Dem ci Aboubacar ni ko dama fase sama jabar pasem xiin, bëgg koo jëlaat. Aboubacar ni ko abadan, mënatoo koo jël. Mu ne ko yow moom dooma arrangé. Damay tënk rek ndax waxtu wi. Dem ci Seydina Omar ni ko dama fase pasem xiin sama jabar. Seydina Omar ni ko di nga ko mën a jël, mais foog nga toog 40 ans. Mu ne ko 40 ans moo fi toogee sax dama ca dootul man dara. Mu dem ci Ousmane Ibnu Affan ni ko dama fase sama jabar pasem xiin, bëgg ko jëlaat, nu may def? Kooku ni ko da ngay toog at nga jël ko. Mu ne ko yow de yaa tane. Dem ci Ali ibn Abi Talib ni ko dama fase sama jabar pasem xiin, est-ce que mën naa ko jëlaat, ndax dama ko bëgg a jëlaat? Ali ni ko boo sawaree jaar fa jël ko, boo sawarul nga bàyyi ba ngoon. Mu ne ko yaa dàq jàng ku Yàlla bind, yow man dama laa rek mës a gëm. Waaw, du ma dugg ci aaya yi ca fa subhaanallahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna, tuuti ukulaha kulla xiinin bi izni rabbiha, hal ataa ala linsaani xiinun min addahri. Yooyu yépp duma ci dugg, muy xiin yi ni ko Alxuraan indee ba ñoom ñépp ku ne am raison, ndax waxtu wee tax. Ci question bi rek laay ñëw. Waa ji dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ana sama papa, te papaam ci weddi Yàlla la dee. Yonent bi ni ko mu nga safara. Mu ne ko ana sama papay papa? Yonent bi ni ko mu nga safara. Sama maamu papa animu? Yonent bi ni ko mu nga safara. Waa ji mer. Yàlla ni yaa ayyuha alladina amanu laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Yéen ñi gëm, bàyyi leen di laaj loo xam ne bu ñu leen tontoo li ci ne ngeen mer. Mooy seen thème bi. Ñaaray am. Loolu moom baal leen ma rek, jarul tàccu. Bu ma nee jigéen warul politique moom, dootuma leen conférence al moom. Tey dootuma xam dara it nag. Waaye bu ma nee jigéen war naa politique, awa ñaani tafsiira fi raw. Waa léegi ban laay wax? Waaw kañ. Kon d'abord bala may tontu lan la, faaw ñu xam lan mooy politique. Jigéen dafa am lu Yàlla def ci moom. Annisaau shaqaiqu rijal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni jigéen ñi ñoom ñooy xaritu góor ñi. Xarit, yow mi dégg olof, li ñuy wax ngàddu guro, ngàddu guro mooy benn doomu guro bu ñu ko xaree ci digg bi, genn wàll gi ak genn wàll gi mooy xarit. Léegi bàyyi leen ma laaj, bu ñu xaree doomu guro, Guro bi war a jar 20, ñu xar ko ci digg bi, benn xarit bu ne lu muy jar? 10 dërëm. Kon bu fekkee ni góor ñi ak jigéen ñi benn doom la, ñu xar ko ci digg bi, lii di góor, lii di jigéen, ci misaal mi yonent bi joxe, mooy wane ni góor gënul jigéen, jigéen gënul góor. Waaye doomu guro bi, bu fekkee ni dañu ko xar, mu waroon a jar 20, ñu xar ko. Bi ñu ko xaree, benn genn wàll bi def li ñuy tudde sànqar. Sànqar mooy am ay sax. Benn côté bi baax, côté bu baax bi bu jaree 10 dërëm, bi sànqar ndax dina mën a jar 10 dërëm? Mooy góor gu joué wul rôlam, jigéen da koy gën. Jigéen ji joué wul rôlam moom it, góor da koy gën. Mooy li Yàlla naan ulaika hum xayrul baria ak ulaika hum charrul baria. Jigéen dina toll ci lislaam foo xam ni mooy gën góor ñi, mooy gën malaaka. Waaye jigéen dina toll ci lislaam foo xam ni bëy bi ci kër gee koy gën. Comme góor, góor it dina gën jigéen, gën góor, gën malaaka. Waaye dina mel noo xamee ni bëy bi ci kër gee koy gën. In hum illa kal an'aami bal hum adallu sabila, loolu la Yàlla wax. Léegi nag jigéen, nañu jël xarit bi nga xam ni mooy jigéen, li Yàlla def ci moom. Suñu boroom dafa fonk jigéen. Waxuma nag ni moom la gën a fonk góor, loolu dañ leen koy naxe rek, léeg-léeg ñu neexale leen ko comme yéenay suñuy xarit. Waaye moom Yàlla gënu la fonk jigéen, gënu la fonk góor. Xam nga Yàlla ku mu fonk mooy ku jouer sa rôle. Société la, góor ak jigéen ku ne 50%. Ku gën a jouer sa rôle, yow la Yàlla àndal. Ku fi bàyyi sa rôle, Yàlla nee na yàgg bëyeyam. Mais jigéen dafa am rôle bu am doole, ba bu ñu doon wax ni ci société bi, dañuy wax ni jigéen moo ci ëpp doole góor ci li mu war a jouer. Ay man nga wax ni tâche yi Yàlla jox jigéen moo ëpp doole fuuf tâche yi Yàlla jox góor, donte 50-50 la. Benn mooy jigéen mooy ëmb. Ñaar mooy jigéen mooy nàmpal. Ñett mooy alxadaanatu lil ummi, jigéen moo war a yar. Ñeent, jigéen moo war a dalal boroom këram. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha. Kon bari na. Jigéen moomu nag, moom la ñu ma laaj ak yooyu suñu boroom def ci moom. Nga xam ne tey bu ma jëlee fële benn jigéen, Khadija, dinaa ko indi comme exemple ci politique gu yonent bi, dinaa indi Aïcha comme exemple ci politique gu yonent bi, dinaa indi Ummu Salamata comme jigéen ci exemple ci politique gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mais ban politique? Est-ce que politique dafa am ñaar? Bi lislaam xam, nga xam ni da nga ciy nekk, moo xam yaa ngi ciy tedd, moo xam teddoo ci, dee dem aljana. Am boo ci xam ni da nga ciy nekk, moo xam yaa ngi ciy tedd, moo xam teddoo ci, mais boo deewee safara nga jëm. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Politicien wala politicienne bi jóg ngir lan? Am na capacité bu Yàlla def ci man. Bari na bunt yu ma mën a fëgg mu ubbeeku, mais doyewuma ko dara. Njëriñal koñ bi la, njëriñal commune bi la, njëriñal département bi la, njëriñal région bi la, njëriñal réew mi la. Nga jóg laaj réew mi wala nga laaj département wala commune baa lu mu doon, nga di ko def, def ko lan? Jaamu Yàlla. Fan nga ko teg? Mooy i'malu ala Daawuda shukran, waaye wa qalilun min ibadiya shakur. Nga ni naa ci liggéey, liggéeyal jaamu Yàlla yi. Suñu koñ bi daal, tali yi baaxul, ndox mi ñëwul, courant bi normalul, te li ko waral mooy amuñu ku ñu représenté ca assemblée ba. Dinaa sol sama dàll, jéem a lijjanti bay représenté suñu koñ bi ci assemblée bi, ndax bu ñuy séddaleeti sédduñu. Loolu sa yéene mooy dimbali koñ bi. Kooku dañu ni politicien la boo xam ni yonent bi salaay salaam nee na sayyidul qawmi xaadimuhum, sangu population bu ne mooy ka leen di liggéeyal. Boobu góor ak jigéen ñoo ci yem. L'islam ni mu maye góor mu def ko ak la mu ko ca war a fay, noonu la maye jigéen mu def ko, mais loolu la ko ciy fay. Mooy man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa muminun falanuxyiyannahu xayatan tayiba. Yàlla nee na ku def lu baax, Moo xam góor nga baa jigéen. Te lii ma la nettali lu baax la, mooy ne ci soxlay jaam yi, Yàlla nee na boo dee góor, min zakarin aw unsa, wala nga doon jigéen, fa la nuxyiyannahu xayaatan tayiba, dinaa la may dund gu neex. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Waaye maa ngi lay xaarit boo ñëwee àllaaxira, awwaluuna ak aaxiruuna yépp taxaw. Man Yàlla ma ni Ablaye Timbo jógal taxaw, nga jóg taxaw, ma ni Ablaye Timbo mii, yéen sama jaam yi, dama koy sant gërëm ko, ndax da daan dimbali sama jaam ya ca àdduna. Looloo waral tey ma defal ko nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Moom du bokk ci tàngaay wi. Ablaye Timbo, àndal ak ñi àndoon ak yow, te Yàlla tax nag, te Yàlla tax ngeen toog suufu aras, tant VIP, xaar ba ma réglé jaam yi ba pare, ngeen doog a dem aljana. Kookooy ki jël lu baax. Bëgg ngeen lu yomb, bëgg ngeen lu yomb, tàccu teel na. Boobu mooy lu baax, Yàlla na ko Yàlla def. Kon boobu l'islam mënu koo tere jigéen pour mu def ko. L'essentiel mooy moment bi ko jigéen di def, na sàmmonte ak li war jigéen. Bu ma waxee na sàmmonte ak li war jigéen, du thème bi moo tax, mais li ma bëgg a wax mooy na fexe ba nay sol lu jot, bu mu seere, bu mu yaraax, bu mu def naka sudul noonu. Entre mu ànd ak Ablaye Timbo baa ku mu doon, baa président Macky Sall, ku mënti doon, mu ànd ak moom ci anam boobu, moom jigéen da cay am tiyaaba fii ci àdduna, da ciy am dund gu neex, mais bu demee àllaaxira Yàlla da ko ciy fay. Mu des deuxième bi. Deuxième bi mooy bu fekkee ni nag politique, man ci sama dégg-dégg, mooy bi xew Sénégal. Baal leen ma de, bi xew Sénégal mooy ban? Man bi ma gis te mu gën a bari, waxuma ñépp a koy def, waaye mooy bi gën a bari, mooy bu dee politique mooy yàqante der. Bu fekkee ni politique mooy am sa adversaire ci commune bi, di lijjanti ba boole ko xale bu jigéen, xale bu jigéen bi filmer ko, nga publier ko. Baal leen ma waaye, xam nga bu ngeen di tàccu damay rakkaaju te bëgguma rakkaaju, moo tax dama leen a bëgg a defal waxtaan wu civilisé, du ma rakkaaju. Bu fekkente ni politique mooy nga lijjanti ba ñu dénk la, nga lekk ko bàyyi gor yi. Wax naa ko université. Université nee naa leen, Imaam Alioune Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay ziyaar ak ñi nga àndal ñëpp. Nee naa université, bu fekkente ni Sénégal 17 millions d'habitants la, ñu jël benn direction wala benn ministère dénk la ko, mooy lan? 16 millions 999 mille 999 Sénégalais yépp, li ñu am ci wàllu kaala, ma joxe misaal pour ma bañ a tooñ kenn, li ñu am ci wàllu kaala, yow la ñu ko dénk, yow Tafsir Gaye, yow lañ ko dénk. Mais dama wax ni as gor buñ la fayul dara dara, xoola man bu ma conférence ul woon sax sama xol sedd na. Xam nga lu tax? Mooy fayeekuwuma, laajuma avance, kenn avance ma, kenn fayuma. Bu ma paree ñu jox ma milliard ak ñu jox ma fukki dërëm ñoo yem. Bu ma génnee fàtte naa lañ ma jox. Dama koy def ngir Yàlla. Bu ma ci amul Yàlla perte naa, mais bu ma xësee am Yàlla, lu ma ci ñàkkate rek am naa lépp. Waaye bi ñu nee nañu waxtaan, kilifa yi yëkkati seen ay kàddu, mbooloo mi yëpp àndandoo conférence, conférence. Mais loolu bu ma doyul man du ma gor. Bu ma waxuloon benn baat ma ñibbi rek, ma yëg ni am na ci saal bi ñoo xam ni bëgg nañu ma wax Yàlla ak yonent bi, loolu war na ma doy. Léegi nag dénk gi ñu la wóolu dénk la yow loo xam ni 16 millions 999 mille 999 sénégalais yi ñoo ko moom, ñu dénk la ko. Mooy lan? Ministère bi yor wàllu kaala, yaa ñu ci doy, yaa ñuy yoral kaala.
Loolu buñ la fayul sax, boo dee gor doy na. Mais yemuñu ci, ñu ni la dinañ la fay loo xam ni bariwul kuñ koy fay. Dañ lay jox carburant, wutal la garde corps bu lay garder foo jëm. Booy nelaw am na kuy toog di la garder, gënoo ko ndey, gënoo ko baay. Booy tukki dañ lay wutal billet, fa gën a neex ci avion bi fa ngay tukkee. Léegi dootoo sax bind, dañ lay wutal informaticien moo lay tàppeel, defal la cachet, signé rek ngay def. Waa lii ñu jox la ko ba pare, dénk la kees gi, nga ni ko tuŋaañ, est-ce que gor nga? Est-ce que gor nga? Tas nga ñaari yaakaar. Xam nga ñaata yaakaar nga tas? Mooy yaakaaru président mi nga xam ni amoon na droit tànn ci biir 16 millions yi, mu tànn la. Ba mu lay tànn am nañu ci d'accordul, mais mu tànn la, wóolu la, nga tas yaakaaram. Xam nga ni président rus na. Waaye it lekk nga nag àqu 16 millions 999 mille 999, lekk nga seen àq. Mais loolu bu la jigee, est-ce que di nga, est-ce que mbër nga? Kon politique bu fekkee ni bu mujj bii ma wax mooy triyande, nax nit ñi, xaste, yàqante der, filmente, publiente lu ñaaw, nëbbalante lu baax, lu sa adversaire def ci lu baax nga ni baaxul, lu mu juum nga ni baaxul, nga ni lu mu juum nga ni moo ko tey. Bu dee lii mooy politique, ni ko Yàlla teree góor noonu la ko teree jigéen. Kon mel na ni seen question bi wala seen thème bi bu doon question, defe naa ni dugg na, parce que nag adduna bi lu fi sotti lu ne politique a ko sottala. Man dama yore daara, ñu bari xam nañ ko. Dama daan def chaque vacances, taalibe yi doon ñëw vacances di jóge Mbuur, bu ñu defee 2 mois jàng, dama leen di dugal ci ay car comme nii. Booba awma sax oto, damay àbb oto dem gendarmerie, ñu jox ma ñaari motard, ñuy pin-pin bi ba Mbuur, diggante Thiès ba Mbuur, ñépp xam ci ni daara Tafsir Gaye mooy jaar fii ñëw déglu alquran ji. Ñu baree bari, ah, Maguette Mbaye mi moo ko daan filmer. Ñu baree bari ci la ñu xamee ni Tafsir mii kat jàngalekatu alquran la, alquranam doy leen, ñu indil ma seen ay doom. Ba tey damay bañ a def lu mel ni publicité, ba tey ma bari taalibe yoo xam ni maa leen yor. Loolu politique la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kera bi ko Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala yónnee, oh, problème mu temps, ndax 19 heures laa war a tas te moins 5 moo jot. Non, fi ngeen di ñibbi dafa sori moo tax. Kera bi ko Yàlla yónnee ni ko: yaa ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam tafal fama ballagta risalata wallahu yasimuka min annaasi inna Allaha la yahdi alqawma alkafirin. Ni ko jotalal rek, jotalal rek. Sa sécurité man Yàlla maa ko yor. Kon loo ciy dégg mooy saa boo solee mbubbum politique te Yàlla tax, jarul ngay wuti gàllaaj di takki béjjén ak di sangu-sangu bu bari, déedéet. Billahi ladi la ilaha illa wa, Yàllaa lay yoral boppam. Benn waay daf ma ko wax, benn waay dani ma: ah, war ngay sangu de, liñ lay tudd bari na de. Ma ni leen liñ may tudd yëpp, bu dee fuñ ma tuddee ma sangu, fu ma jëm? Kon lan lay jiital? Lan ngay jiital? Mooy da ngay jiital ni la Yàlla waxoon yonent bi, mooy feek wàccoo jaamu Yàlla bi, feek wàccoo jaamu Yàlla bi, da ngay politique pour jaamu Yàlla, da ngay conférence pour jaamu Yàlla, da ngay liggéeyal sa réew pour jaamu Yàlla, yor sa njaboot waaye liggéeyal sa réew ngir jaamu Yàlla. Jarul sonn, ku la songu daanu, Yàlla moo lay yoral boppam. Mais keroog, pour ma jox la benn exemple lu jigéen, Bi Yàlla yónnee yonent bi ni ko sa base tàmbalee ko sa biir kër, mais jigéen a ko jàppale. Yéen ñëpp jàng ngeen Xadija moo taxaw ci wetu yonent bi salaay salaam. Bu financement jotee, Xadija financé. Bu soxna jotee, Xadija doon soxna. Moo tax li ñu naan jigéen du gëm, du gëm ñett, Xadija moo ko weddi. Dañu ni jigéen saa bu ténjee ñaari yoon, ku ko takk ñetteel mu ñetteele la. Xadija ko dindi. Dinaa koy faral di nettali. Góor gi dafa takk jabar, ñëw aye si, fekk jabar ji teg ñetti mbaxane ci bibliothèque bi. Mu ne ko: "Lii lan la? Da ngay jaay mbaxane?" Mu ne ko: "Déedéet, ay souvenir yu may garder la." "Loo xewle?" Mu ne ko: "Mbaxane mële de, génn góoru tiijaan gu ma takkoon la, ndeysaan, yàgguñu sax, jotuñoo am doom, mu faatu. Kera miraas ma, ma jël mbaxane mi di ko xoole." Mu ne ko: "Bii nag?" Mu ne ko: "Bii day benn frère am boo xam taalibe Serigne Touba la, moo ma jël gannaawam. Mais bi mu ma jëlee daal, maak moom, defe naa ni kera bi mu ayesee daal, bi muy wàññiku ci la faatu." Mu ne ko: "Bële nag?" Mu ne ko: "Bee de génn góoru xaadir la bu jóge woon boori Mauritanie. Bi Yàlla dogalee mu jël ma moom ba alxayri li jiwee, jotuñoo sax séq dara, Yàlla jël ko." Góor ga simi mbaxaneem ni ko: "Gii mbaxanab laa yéen la, buñ laajee ne leen daw naa." Waaye lan laa bëgg a jàngale rek? Li ma bëgg a jàngale mooy léeg-léeg ñu tooñ jigéen ci ni bu ténjee ñaari yoon, ku ko takk mu ñetteele la. Xadija moo ko dindi. Ténji na Hind, ténji Atiq, mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo suul Xadija. Kon boobu deñ na. Nee nañu jigéen du nangu wilaaya borom këram. Xadijatun wa aliyun bul way wa bni xaarisatin wa man bi daawatihi Usmaana du salami. Xadija moo jëkk a gëm Sayyidina Muhammad ni ko innaka rasulullahi. Kon boobu deñ na. Bu ñetteel bi mooy nee nañu jigéen du nangu mbaaxu wujjam, mbaaxu wujjam jigéen du ko nangu. Aïchatu bint Abi Bakrin Siddiq radiyallahu anha moo jëkk a nangu mbaaxu Xadija, donte doon na daan na ko fiire au début. Xadija moomu moo dar yonent bi, jàppale ko ba mission bi àgg fi mu àgg. Xoolal yonent bi, jigéen ban rôle la war a jouer ci politique? Mooy ñaw ak defar. Yonent bi dafa dem sulxul Xudaybiya, bëgg a umra. Yéefari Màkka ni ko doo fi umra. Saxaaba yi ànd ak moom di militant yi comme nii pour ngeen dégg, di militant yi ni dañuy xeex. Yonent bi ni bu leen xeex, comme ñoom bañ nañu, nañ leen def umra te dem ñibbi ndax jàmm gën ay. Saxaaba yëpp bañ, ni ko duñu ko def, dañuy xeex, dañuy xeex. Mais boobu am na benn leader boo xam ne soxnaam la, jigéen ju ñuy wax Ummu Salamata, mu ngi ànd ci mbooloo mi. Moo ni yonent bi lu xew? Yonent bi ni ko ñii noo def ñu torox, parce que dama leen a wax ñu bañ di dëgër bopp, mel ni man duma rasulillahi. Ummu Salamata ni ko déet, bu ñu toroxee sa échec la, ñii dañu la gëm. Boo gisee nangu ñoo def umra ni fokk ñu dugg ci biir wër kaaba gi, boo gisee loolu li ko waral rek mooy ñoom yow la ñu mën la comprendre nga bëgg dara te doo ko am. Looloo tax ñuy xeex di reyante. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Baal leen ma rek, maa ngi daaneel sax. Mu ni ko yow la ñu mënul comprendre ci yow loolu.
Mbooloo mi.
Day bat da ngay laaj. Déedéet, ëpp naa def lii, boo ko laajee ma bàyyi. Mu ni ko jërëjëf, yàlla na Yàlla fay. Mu ni ko ñii dañu la bëgg. Xoola Umu Salamata en tant que femme leader, soxna su yonent bi salaay salaam, dañu yonent bi kaay, li gën a gaaw mooy ñëwal ma wat la. Bu ma la watee, ñoom ñu gis ni watu nga, ñoom ñépp dinañu watu.
Yonent bi tooyal boppam sëgg, Ummu Salamata wat ko. Bi mu génnee, saxaaba yi bañoon a watu gis ko, ñoom ñëpp kenn ku ne daan ni: "Ah, waa ji watu na de, def leen attention, watu na de." Kenn ku ne watu na rek daan ni: "Ah, sa waay wat ma, comme watu na kay, caaxaan jeex na, wat ma." Ñoom ñëpp ñu watu yi, ay jàmm dellu si. Moom la Yàlla di wax ci Alquran waxtu wee tax: inna alladina yubaayi'uunaka innama yubaayi'uuna Allah yadullahi fawqa aydihim, ba mu àgg ak ca laqad radiya allahu an almuminina is yubaayi'uunaka taxta shajarati fa alima ma fi qulubihim. Lii mooy problème bi, waxtu wi mooy suñu problème. Mbokk yi daal, li ma leen mën a wax daal pour ñaan mooy bu dee politique mooy def lu baax, ni mu waree góor noonu la waree jigéen. Mais bu dee politique mooy def lu ñaaw, defante lu ñaaw, ni ko Yàlla teree góor noonu la ko teree jigéen. Kon nag politique bu baax am na, ñépp la war, tiyaaba nga cay jëlee. Am na politique bu bon, warul kenn, ku ko def bu la Yàlla baalul, bu ëllëgee mu rëq sa ndigg. Lii moo doonoon suñu kàddu, ndax waxtu wi du fi xaj. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm.